Doyen ko Kole dem mu mënu ci woon a ànd nga dem.
Ma ne man jëru may dem, jëru may dem, fii laay toog kaar leen benn ñëw meetar duma ko buuse.
Doo dem sa kër.
Lu ma fay wut? Lan laay wuti foofu?
Ah bon, kon baax na.
Ah, ñoom ñu ngi dem di ko jëli kay, fii laay toog xaar ko ba ñëw.
Kon baax
Waaw, man kay bu fekkee kay yéen kay li ngeen di wax dëgg la ci yéen kay.
Loo def foofu lan la? Non, non, je veux savoir lan ngay def fii.
na.
Loo def fii?
Dama doon enquête.
Non, boo dee entre fii loo fi def fii war nga fi toog. Non, damay laaj ba xam war nga toog fii wala waroo fi toog. Damay laaj war nga fi toog wala waroo fi toog.
Dama doon test. Koor gi ma doon test siège bi rek.
Allez là-bas, là-bas, fële.
Kon yow soo wax bu bi yëpp waroo àkke.
Mais là-bas, allez.
Affaire client yi
Qu'est-ce que c'est que ça? Oui.
xamuloo tus nga naan enquête.
Eh là, ok, ah ok. Wax nga sa problème déjà Collé ak doyen woo nañ ma, expliqué nañ ma cas bi ni mu demee, sàcc bi mi ngi ma tëj ci waañ wi nga wax.
Maa nga ma tëj ca waañ wa.
Ah ok. Dem nan dinañ ko jëlee indi ko point.
Ma nga ma tëj. Waaw, ndax dama sonn, dama tàyyi.
Lu ma la
Waaw, lu mat dégg maam 4 fan mu ngi nii. Bis bu nekk sama ndog day këpp, duma xam lu koy këpp. Bu ma ñëwee duma gis dara. Ah, sama jabar sax dama ko def divorce, fase naa ko mu dem.
ndax la ndax ay affaire da ndogu yi këpp affaire ah
Ndax bis bu nekk boobu nga ne ndog la, mu ne ndog bi këpp na. Ma wër wër fu ne, wër naa fu ne ma xool fu ne ma seet, mënuma fexe ba découvrir affaire bi lan la, qu'est-ce qui c'est lan la. Waaw, léegi nag tey nag bi ma demee bay dugg sama kër nag ci laa sentir, ma dégg luy yëngu fa.
yow da nga koo da ngaa gis mu dugg ci waañ bi wala yow da nga dégg muy def ay bruit ci biir?
Waaw, dama sentir mu ne ci biir, waaw, biir wi ci biir waañ bi, kurum kurum.
Gisoo quoi, ay bruit rek nga dégg.
Waaw, biir wi laa seen rek ci biir, ma xam ni moo ne ci waañ bi di lu ñëtt sama ndogu yi. Ma yóotu ndànk bunt bi, ma def ko ràpp, tëj tëj laa ko def.
Ok.
Les gars yi ñu ngi dem foofu pour seete fii laay toog ba ñëw.
Non, dem nan te ko te tas naa la xamal affaire, ah naa la xamal affaire.
Waaw,
Xam nga déjà benn affaire dafa am, benn affaire dafa am te boo gisee say mbokk ak say xarit nga wax leen ko.
waaw.
Déjà xam nga le fait nit ne ci koñ, ci benn koñ, sàcceef jàmbur, nu naan ay rakk laak, ay mbokk laak, ay xarit laak, affaire da nebbal yooyu ci bari moo ko yàqa. Boo gisee sàcc da nga koy dénoncer à la police, da nga koy dénoncer.
Man police dóor.
Boo ko dénoncer, police ñëw def liggéeyam, def joom. Man déjà kii bu ñëwee dana xam ni attention dootu ko dolli. Ah, bu ñëwee dana xam dootu ko dolli, dootu ko dolli.
Mun naa bokk ci dóor yi booy dóor.
Ku la dóor loo? Yow def nga sa devoir, sa devoir tu l'as fait, tu as fait ton devoir. Xam nga ni carrément lii sa sàcc la, nga ñëw directement fii def li nga war a def, agent yi dem nañu jëli ko. Donc ce que tu dois faire mooy que nga ne bat tëj sa gémmiñ, toog xaar ba ñu indi ko, on va le fermer ci prison bi.
Ndogu yim tuur dafa cher de.
Non, na
Kaat ndogu la tuur de.
tuur ndoxu, mais na tuur ndoxu gàmmu.
Surtout ma ndogu bu mujj bi. Sama ñaari kar yu duuf laa jaay jëndee ko ndogu mu tuur.
Man l'essentiel li ma lay wax mooy li ci war danaa ko def bu ñëwee,
Waaw, baax na.
danaa ko corriger ba mu xam ne carrément que li mu def waru ko def. Ah, ñoom dañ xaw a yàgg sax, dañ xaw a durer, dañ xaw a durer là, dañ xaw a durer.
Kenn soob Yàlla.
Ah non, voilà, ñu agsi na. Yéen laa doon woo sax yéen ñii. Allez, ana moom?
Ana sàcc bi ñëw na.
Ndànk ndànk. Buy Casamance.
Waaw, mais
Waaw,
Tëjal, tëjal, tëjal bunt bi. Tey laay soog a xam ne ndeke bëy day sàcc. Ba nopp daloote na.
Inspecteur, bay bee dugg ci waaye ne ci rax jël ci nu soos bi. Ñu ne jël mu jël paañ yeeg ndab yeeg kuddu yeeg yëpp rajaxe.
Lu gën a metti mooy loolu ci cin la laa ko fekkee.
Ndowaay kii si kat la wala.
Si kenn mbaw la. Si kenn mbaw. Mi ngi ma ni mi ngi nii.
ki ngeen fa fekk yéen bi ngeen dem.
Waaye tàcc baa ngi nii, wala yow déggoo li ñu la wax?
Ah, si kat la wala.
Tàcc baa ngi nii.
Kon dàqal ma ma jàll la ko ci ginnaaw.
Dimbali ma naa ma ay tikkal. Def la nànk na bëy bi dafa nekk en état balaa muy avorté.
De en état kay accouchement jot. Ku ma ko waxoon duma ko gëm. Bëy wa sàcc na. Laa ilaaha illallah.
Sàcc baa ngi.
Voilà.
Ki ngeen fekk ci waañ
Waaye bii leen fekk ci waañ bi mu lay seen fekk. Waaye yow may nu jàmm waay.
Ca biir.
te man maa gis mu daw dugg, mu daw dugg dugg, ma dégg mu naan kur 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 kur, moo tax ma tëj ko daw ñëw fi.
Waaye nga noppi nga naan
Booba nag moom mee.
Non, doyen tooñati nga ma de, tooñati nga ma.
Maanaam.
Yow xam nga li ngeen du bëy,
Ah, bu dul béy lan la.
du bëy de. Xool ko, eh gis nga, ça va, da ngay xoolal, gis nga lii du bëy.
Te kii nee na moom moo ko teg bët muy daw nit ak ñaari tànkam mu daw ba dugg ci waañ wi mu tëj.
Maa ko sama bëtama may.
Nit daw dugg ci
Yaa ko teg bët.
Kan daa ko ci yow.
waaw nga ak mbir muy aw bëy.
Loolu mbir la kat.
Non kaay doxal kaay.
Kon day sopp.
Ah.
Non kaay kaay kaay. Toogal nii. Toogal toogal toogal.
Sa place.
Non, assis-toi, assis-toi. À l'aise, mets-toi à l'aise, mets-toi à l'aise. Noonu baax na.
Ba jàmm.
Non, normal nii wala du neex na.
Waaw. Normal.
Foofu nga ma doon tere léegi de.
Tourné nii tuuti nii. Voilà, du normal. Voilà, ok, léegi bon, léegi àggaleel enquête bi.
Baax na, baax na. Lu waral lii?
Àggaleel enquête bi.
Àggaleen enquête bi.
Do
Moom bu wupp demee lu ma tam di def ca mbaar mi.
Yow yaay enquête bëy bi tey.
Kii gis nit ñu du fekk fa bëy. Kon dama gën a ruux fiiru nag. Kon dossier yi bëy wi jël.
Kama.
Njariñ loo fekke.
Kon ginnaaw inspecteur dem.
Su dañu.
Damay dem. Yegg na enquête.
Kama.
Kon dama laa garaawul enquête.
Dugal, dugal, demal. Dugal, dugal, dugal. Yow mi boo moytu yaay toppali ko, dugal, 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 dugal. Dama toog. Dama toog fii. Toogal fii laa la wax. Enquêteur bëy bi.
Kan?
Yow.
Man maay enquête benn.
Yow bëy bi bu ne fii nga ne fii ànd ak moom nga naan. Ba góor ñëpp dem bàyyi ma. Enquêteur bëy bi.
Doomu du mooy xam nga tax nu mu woo maa xool. Waaw. Yal na nga awarte. Yal na la sama boo ma xoolee ma waaw. Boobu di tijji bi nga xam nga ni bu la commissaire mënut a enquête, inspecteur mun laa enquête, kenn mun laa, man dama laa mën a enquête man. Yàlla na la rago.